Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmadu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp dina bàyyi xel ci chaîne bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo rek, bis bu nekk wala waxtu nekk ñu ñëw di leen jox ay sirru yu bàyyi ko ci alxuraan, ay secret yu wér yu am solo. Tey nag ñoo fas yéene ñëw jox leen secret bu am solo, muy fekkee danga bëgg a xam mbiri nit ki, maanaam mbiri doomu aadama bi. Par exemple, benn bu kenn ñëwoon ngir nga xoolal ko ay mbiram, nga bëgg a xam ay mbiram, waaye nag ci ay nelaw lan koy gisee incha Allah. Bu fekkee na kenn dafa ñëw bëgg nga xoolal ko ay mbiram, wala nga bëgg a xool mbiri benn doomu aadama, incha Allah rabbi, dangay woor bisu alxames. Bu la neexee nga tagg ko ci Ramadan gi nu nekk, bisu alxames nga yéene ko ci woor bisu alxames. Boo wooree nag ba ci ngoon gi, booy nelaw, booy tëdd, dangay laab, waaw, dangay laab ba sell, sol yére yu sol, maanaam yére yoo xam ni yére yu laab lay doon ci bisu talaata bi. Ginnaaw woor nga alxames, bi nga wooree alxames, bi ngay fanaan, bi ngay tëdd, nga laab ba sell, sol yére yu laab. Ci bisu talaata bi nag, laataa jant bi di fenk, maanaam boo tëddee noonu, xam nga laataa jant bi di fenk, maanaam bu la neexee mën nga ko def ginnaaw jullit suba, dangay bind aaye bi may bëgg a indi, moom ngay bind ci, yaa ngi koy bind nag ci morso bu wert, morso tiise bu wert nga koy bind, axdar law ni. Daaji nag yaa ngi koy bindee sax faraan, mooy doon daaji sax faraan nga koy bindee. Ginnaaw bi nga ko bindee ba pare, nga wut gët, maanaam laaj koloñ bu neex, nga pomp xeeñal, def ko ci li nga xam ne moo di morso boobu nga bind aaya bi. Léegi nag nga wut benn carton bu ndaw, maanaam carton bu ndaw, nga lem ko, lem téere bi ba mu jekk, nga dugal ko ci biir li nga xam ne moo di carton bi. Boo ko dugalee ci carton bi nag, kenn du ko gis, maanaam fexeel ba yow rek yaay gis li nga xam ne moo nekk ci carton bi. Ginnaaw nag yaa ngi ci woon talaata, boo demee ba ci guddik àllarba, mooy talaata ci guddi, njëkk ngay nelaw, maanaam talaata ci guddi, àllarba, muy guddik àllarba ci guddi, mooy talaata ci guddi rek, laata ngay nelaw dangay jël morso bi nga xam ni dugaloon nga ko ci carton bi ca bindoon ci aaya bi, nga takk ko ci sa bopp, daal di wax baat yi, di wax baat yi ba kere ngay nelaw, muy yaa alimal xifaayaat wal umuur yaa man huwa ala kulli shay'in xadir. Baabtu ko la ba kere ngay nelaw. Bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana def benn jëmm dana la feeñ ci nelaw yi, xibaar la mbiri waajooju nga bëgg a xam, mu nettali ko, nga mel ni dangay jàkkaarloo moom, mu lay wax mbiram yépp, incha Allah rabbi nga xam ko ci kàttanu Yàlla, ci lépp lu leer lay doon, waaye lu tege ci lu wér lay doon. Mu nekk seet gu yéeme waaye gu doy waar, ñu jox leen ko rek li ci la. Bu ko defee nag, aaya bi ngay bind moo nekk nii ci suratul Raxdi, aaya moom ngeen di jàkkaarloo noonu, muy allahu ya'lamu ma ta'milu kullu unsa wa ma taqiidu al ard.
Wa ma tasdaadu wa kullu shay'in indahu bi miqdaarin. Bu ko defee loolu mooy aay bi, moom ngay bind ci morso bi, daal di koy dugal ci carton bi. Ginnaaw dugal nga ko ci carton bi, nga bàyyi noonu ba guddik àllarba nga xam ni moom ngay waaj a tëdd. Sooy tëdd nga daal di génne morso bi ci carton bi, takk sa bopp, wax baat yooyu ñu wax léegi ba kere ngay nelaw. Incha allahu rabbi, sunu borom subhanahu wa taala dana la woon mbirum waajooju ngay laaj. Ci benn jëmm dana ñëw xibaar la mbirum ci xibaar bu leer, incha allah rabbi. Mu nekk seet gu wér gu am solo, ñu joxoon leen ko doo ci laa di wax rek ngeen gën di way di abonné wu, partage wu mbokk yi, ngeen ñëpp mën si jot di ci jariñu, incha allah rabbi. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayra, wërsëg, ubbeeku. Ku koy taw rek boo wootee ci numéro boobu daañu ci mën a am. Ni ko noonu it am nañ fi vidéo boo xam ne dañ koy wecc ko, ñu jàngale ci ñaari siro yuy joxe wërsëg ci lu gaaw gaaw. Képp ko xam ne yittewoo nga rek, boo nu woowee ci WhatsApp bi wala nga woonu rek, daa nga ko mën a am ci sa WhatsApp, incha allah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.